Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk yépp, mbokki internet bi yëpp, leen ziar, di sant tey gërëm mboole mbokk yi nga xam ne ni ñoo ngi ànd ak ñun tey sax di ànd ak ñun saa su nekk ci programme bi le ñuy amal benn yoon ci ayu bis bu nekk. Di gërëm ñëpp nag, waaye di jéggalu ci taxaw ak gëj a am gi nga xam ne nii émission bi gëjoon na koo am. Dara waralu ko lu dul ñun ñoo nekkoon ci ay tukki yoo xam ne wax dëgg mënuñu woon ànd ak di amal émission bi, ndax émission bi su fekkee internet bi amul doole lool du ko mat. Su fekkee ne tamit yow mi koy defit nekkuloo ci benn barab boo xam ne nii dana jàppandi ci yow lool, du yomb. Loolu moo tax ba alhamdulillah jamono yi yëpp ngeen gis ne nii amul woon. Kon incha allahu taala fas na yéene dellusiwaat bis ni ki tey, àndaat ak mbokk yi ci émission bi incha allahu taala. Di leen sant nag bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla mu dolli ay xéwalam ak yërmandeem ci suñu yonente alayhi salaatu wasalaam ak ay saxaabaam ak mboolem ñi topp seen yoon ba keroog bisu pénc ba. Di fas yéene incha allahu taala dellusiwaat ci
Kon incha allahu taala fas nañ yéene dellu si.
Fas yéene di ko amal ci samedi bu nekk incha allahu taala. Xam naa ay barab, ay programme yu baree bari jaar na fi yoo xam ne benn bu nekk laajoon nañu amal ci waxtaan. D'ailleurs sax bi émission bi di gëj am, boo fekk ne amoon nañ yenn programme yoo xam ne bawoon nañ xel waxtaan ci ak mbokk yi, waaye Yàlla dogalu doon loolu mënoon nekk. Tax na ba ñu mujjoon rek lépp lépp foofu nag Yàlla dogal ñu dem Sénégal. Foofu ànd ak ne amoon nañ wax dëgg Yàlla lool yéene toog fa di amal sax lii di live bi, waaye Yàlla dogalu ko ci sababu taw ak ndox ak it ñàkk internet bu ko matee. Wante xam ngeen ne suñu réew mi di réewum Sénégal, képp ku fi nekk, moo tax tey am na benn mbokk mu ne ma dañ laa bëgg a dalal waxtaan ak yow parce que dañoo gis ne nii da ngeen a gëj a amal seen waxtaan yi ak yooyu. Ma ne ko maa lay xaar bu boobu incha allahu taala. Loolu moom tontu bi mu ngi fi. Ala kulli xaal, réew mu mel ni Sénégal, képp ku fi nekk tey leeral dëggu Yàlla gii, nga ne yow da ngaa jóg ngir yee nit ñi ci nax yii ñu leen di nax ci turu diine, daanaka day xaw tuut ñu ne lekk ak naan sax yow waru la boo moy tuut. Waaw, lekk sax day jotug lekk sax waruloo ko am, ndax nit ñi nelaw gi ñuy nelaw. Rawatina nag boo demee nag ba biir Sénégal, ci ngay soog a sax yow xamee ne yëf yi dëggantaan njaay, mbir mi paase na sax fi ñu ko foogee. Te Yàlla xam na ne yëf yi paase na fi ñu ko foogee. Sénégal dañoo foog ne ndax ñoo jiitu ñëpp ci diine, ñu foog ne ndax ñoom ñooy ñi yore diine joo xam ne nii, maanaam comme ni ñu koy waxee ne diine ji ne Sénégal amul fenn. Loolu moom dëgg la moom. Diine joo xam ne lu neex waay wax ko Yàlla, lu neex waay wax ko ci diine Yàlla ji, lu neex waay wax ko yonent bi alayhi salaam, lu neex waay wax ko ci alquran, lu neex waay wax ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax ko ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax ko ci mbooleem ñi nga xam ne ni ñooñu toxalal diine ji tey indil ñu ko, te dara du la ci fekk. Wax dëgg Yàlla, loolu moom diine ju mel noonu moom Sénégal rek la am dëgg-dëgg. Te incha allahu taala loolu tey ngir firndeel li ñuy wax, danañ ci indi lenn ci ay vidéo ak i audio yoo xam ne dana firndeel loolu ñuy wax. Ñenn ñoo xam ne dañ leen topp ci diine, ñu mën a taxaw wax Yàlla wax ju mel noonu. Moo tax kuréel gii di ànd sàmm jikko yi, suñu defut ndànk danañu ameel àq sénégalais yi. Te loolu oustaz bi ñuy ànd al oustaz Fadel, ñu fàttali ne dañu ànd ak moom incha allahu taala ci émission bi, dana ci ñëw. Jàpp naa ne dana ci dikk, ndax kat ñii di sàmm ànd sàmm jikko yi, wax dëgg fa Yàlla, am nañu boo moytu danañ ameel àq sénégalais yi. Ndax suñu waxee ne ni danay sàmm jikko yi, te li gën a yàq jikko yi doomu aadama yi ñu di ci noppi, ñooñu kon li waroon soit moo doon ñu toog noppalu.
Wala boog ñu seeti leneen luñ defi, waaye bañ a tudd ne ñoom dañuy ànd di sàmm jikko yi. Kon loolu yëpp faaw ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp, incha allahu taala, waaye tamit jéggalu ñëpp it ci ànd gi nga xam ne nii yàgg nañ di ko ànd ak ñoom, te it mu doggental ci jamono yi yëpp dikkuñu ci mbir yi nga xam ne ñoom ñëpp jot naa weesu fi ñu nekk, incha allah. Kon bu soobee borom bi danañu ànd ak Oustaz Fadel, waaye ñoo ngi sàkku ci technicien bi bu ñu mënee tegal benn ci vidéo yi nga xam ne nii bëgg nañ ko démarrer, ndax jàpp naa ne wax ji jarul sax muy sori. Su ko defee, ndax dañoo xaw a retard lool sax ci heure bi ñu waroon commencé, te léegi tey mu guddi fii, 23 heures 11 minutes moo jot. Kon technicien bi suñu mënee tegal audio bii nga xam ne théâtre kat yi di foowe diine ji Sénégal ñu ngi ci, xaw ma ànd sàmm jikko yi fan lañ nekk, waaye bu ñu waxee ci ñoom duñ mën a noppi mukk ci ñii di wuyu ay kilifay diine ak wax yeneen yi nga xam ne ñoom it danañ koy wax ci diine ji. Te it kenn koo xam ne da ngay wax ne da ngay defar ci diine dara, waroo mën a noppi ci loolu su fekkee ne li ngay wax Yàlla tax nga koy wax. Ndax nag dafa bokk ci mbirum képp koo xam ne dangaa wax ne yow dangaa jóg ngir défendre diine, nga bañ a am looy ragal lawmata laa'im, maanaam yeddaa ngay aji yedde, waroo ko war tiit yow ci saa wu wax dëggu borom bi subhaanahu wa taala jotee. Te ñii di wax ne ñoom ñooy taxawee kuréel googule, wax fa dëgg Yàlla war nañuy gën a seetaat seen bopp. Moo tax ba ni ko ahlu sunna di waxee, loolu mooy dëgg. Ndax nag xeet wii amul lu koy defar lu dul la ko defaroon ci njëlbéen ga. Loolu yaakaar naa waxu imam Malik la wala keneen ku mel ni moom ca ñoom aimatul arbaa, kenn ci ñoom la. Xeet wi la ko yéwénal mooy la defaroon ñu njëkk ñi rek, mooy dellu ci tawxiid, wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye réew moo xam ne ñenn ñu nekk am na lu ñu yaakaar, du ma wax ne sax am na ku ñu yaakaar, ndax am nañu Sénégal ñoo xam ne ñii sëriñ diw lañ yaakaar, ñii maam diw, ñii baay diw, ñii gàllaaj ga, ñii xasma, ñii garab ga, ñii reen ya, ñii xob ya, ñii ak gajj. Sénégal gis naa fi dëkk boo xam ne nii ab garab wala ab gajj moom lañuy wax, ñu ne moom mooy sàmm, ñu ne moom mooy sàmm, moom mooy sàmm dëkk bi. Loolu lu doy Kon su fekkee technicien bi pare na.
Sénégal rubis bi sa xaju Sénégal. Man danaay wax ne bis pénc bu yonent yi rammoo xaarifooni billaahi rammu Yàlla mu ne bu boobaa moom it dana rammu, dana tibb ab tibb ci ñi war a dem safara yóbbaal jat. Ma ne bu boobaa nag man Ousseynou bàyyi leen ma ñi ci des ma def Yàlla intervention. Bu ma defee intervention bu lànkee danaa ko dugg moom Yàlla xenu ko ba ca kaw. Su ko roccee nag danaa ko duggoo duggaat busula ko. Su ko roccee danaa ko songaat lalowaale ko. Su ko roccee danaa ko duggaat faqat ko. Su ko roccee danaa ko duggaat lalowaale ko. Su ko roccee danaa ko duggaat ndengeñ. Su ko roccee danaa ko sido mu damm. Bu dammee nag di wuti ko comme jam mën a gaañi daw leen duggaat.
Nen bu dee jar junne.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kii di wax lii kilifa ak diine lay wuyoo. Dañuy wax ci kër yi ñuy wuyoo kër yi diine, nga xam ne ay kër yi tariixa lañ, te loolu mooy dëgg. Lii mu wax su ko waxoon ca tariixa ba, ba tey jii nii journal yi jot nañ ci moom. Su ko waxoon ci yeneen ci tariixa yi nekk ci dëkk bi, ba tey jii nii journal yi ak rajo yi ak télévision yi sax wax nañ ci moom. Waaye nag ci diine ji la ko wax, te Sénégal moom comme ni ma ko waxee, diine ji moom mu ngi noonu, mooy jirim bi. Al ustaaz, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Est-ce que son bi mi ngi egsi?
Naam, alhamdulillah, mu ngi leer, macha allah, barakallahu fiik. Cheikh naa gannaaw bu ñu la nuyoo, Ziyaar la, di ñaan Yàlla fay leen yiw, bëril seen kem yaa rabbal alamin.
Fiikum barakallah.
Di fàttali ne insha allahu taala am na yeneen i borom xam-xam yu ñu ci daan àndal ci émission bi, bi isnillahi taala ay jamono dañ dellu si bu soobee Yàlla. Oustaz Alfahim, oustaz docteur Mourtada wa Oustaz Ahmad, ñoom ñëpp. Al Oustaz, gannaaw bu ñu la nuyoo, ziar la, wax ji kii wax di askanoo ci këru tariixa Sénégal, di siiwee ci këru diine, di askanoo ci nitu diine, donte waa ji ab nitu tariixa la. Wax ji cheikh bi ci sharia, lan mooy àtteeb wax ju na mel? Ndax am réew 98% musulman, nit war na faa mën a wax wax ju mel nii, am aw nit wu fa nekk di ay jullit comme ni ñu ko waxee, di ay sëriñ, di lépp, war a mën a noppi ci lii?
Naam, ñoo ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ziar, di jaajëfal mbokk yëpp, ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ko mboolem jullit, may ñu ixlaas. Waaw, vidéo bi nga xam ne moom nga dugal sànq, la chaque ne vidéo la boo xam ne bu daw yaram ci anam yu bari. Fa daw yaram ci nga naan nit bu ànd ak xelam rek, donte sax ne gëmul Yàlla, naka la mën a toogee di wax wax yu mel nii? Rawat nit boo xam ne dafay askane boppam ci jullit, waaye gëntee daw yaram nit kooku mu doon nit koo xam ne dañ koy topp, ñu ne ab sëriñ la. Waaye li gën a tey yéeme ci lépp nag mooy ni nga ko waxee, mooy da ko wax ci dëkk boo xam ne dañ ne 95% yi ay jullit lañ. Dëkk boobu la nit ku taxaw, nit daal di taxaw wax fa lu mel nii. Lii jàpp naa ne ba histoire àdduna amee ba tey, nit musta ñàkkee teggin wax kéefër gu mën a weesu kéefër gu mel nii. Kii dafa feeñal kéefëram ci lépp, mooy daf koo feeñal ci ñàkk doyal gi mu doyal Yàlla sunu borom, feeñal ki ñàkk gëm gi mu gëm li nga xam ne mooy alqiyaama, feeñal ko ci ni mu soree, sore, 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 sore li nga xam ne moom mooy tawxid, ti noo munti firee li nga xam ne moom mooy tawxid. Mu taxaw wax ko ci réew Sénégal, ci dëkk boo xam ne chaque jour ngis ay nit di manifester, chaque jour ngis ay nit di jooy, ay association dañoo formé, dañuy xeexal diine. Wax ji dafay jàll. Te wax jii nii, su fekkoon ne dañ ko dëkk boo xam ne ñeenti jullit rek moo fa nekk, dëkk boobu na war naa yëngatu. Waxuma dëkk boo xam ne dañ ne ay millions jullit ñoo fa des, waxuma dëkk boo xam ne dañ ne nag l'islam moo ko téye, waxuma dëkk boo xam ne dañ ne ay nit dañ faa nekk di xeex ay mbir. La chaque année, comme ni nga ko waxee, association yi nga xam ne ñoom ñoo formé unuñ mun ci tudd ne dañuy xeex li nga xam ne moom mooy jikko yi wala dañuy defar jikko yi, mën nañoo doon ñoom danger bu gën a mag ci l'islam que ñoom dañuy xeex. Lu tax? Na ñoom dañuy wëlbati mbir yi, ndax dañuy dem ba gëmloo nit ñi ne kon su fekkee ne nit ñi da ngay ñëw taxaw am ñaari mbir, am mbir mee doy waar lool ba la féete ko suuf, nga ba fa la doy waar di xeex la féete suuf, kon dafay mel ni la doy waar moom doyatul waar, kon day mel ni loolu lu baax la. Kon ñoom bi lisaani xaalihim lii nii dañ koy valider, ndax képp koo xam ne da ngay xeex ngir tabax lu baax, di xeex ngir xeex lu bon, li nga xam ne moom la xel nangu, l'islam jàngale ko, mooy faa nga commencé ci la ëpp solo, ci defar lu baax la ak ci xeex lu bon la. Moo tax Yàlla son mu yónnee yonent yi, lan la leen njëkk? Yàlla mu yónnee yonent yi, fekk na fi ay ngóor jigéen, fekk na fi ñuy naan sàngara, fekk na fi ñuy rey ay nit, fekk na fi ñuy njaaloo. Waaye lan la ko njëkk xeexlo? Mooy la nga xam ne mooy base bi lépp, moo féete kaw lépp. Yaa ayyuhal mudaththir qum fa andir. Bal yonent yëpp foofu la tàmbalee ñoom. Xatta Luut, fa mu tàmbalee xeetam, nekkul ñëw ne leen ba leen ngóor jigéen. Fa mu tàmbalee xeexam mooy woo leen ne leen ñëw leen jaamu Yàlla, bañ koo bokkaale ak dara. Wala wa kaanu yusirruuna ala xinsi azim, mooy xins boobu noonu mooy ashirk billahi subhanahu wa taala. Ibrahim jamonoom fekk na fa yàqute yu bari. Shuayb bi fekk na ñu nekk ay agresseur, ñu lu bari. Mais da ngay gis yonent Yàlla subhanahu wa taala bi leen tuddee, lam leen di tudd mooy lan? La ñuy ñëw di ko xeex mooy li gën a mag, monte gën a mag, mooy bokkaal Yàlla suñu borom, bañ a jox Yàlla subhanahu wa taala li nga xam ne mooy doyoom, bañ a jox Yàlla subhanahu wa taala li moo la tax mooy akkam. Su fekkoon ne yeneen dañoo ñëw fekk fa bokkaale, ba fa bokkaale goog di xeex ngóor jigéen, mais lisaani xaal li ñuy wax nit ñi mooy ni kon yéen li ëpp solo mooy ngeen balik, mooy ngeen nekk ay nit ñoo xam doo leen topp seeni shahawaat. Su fekkee ne yeneen dañoo ñëw fekk fa nit ñi di naan sàngara di bokkaale Yàlla, yéen dama ñëwee fekk leen ñu naan sàngara, mu tàmbalee den xeex leen, bàyyi leen naan sàngara gi. Waaye yemul sax nag ci tàmbale loolu, mais seen bokkaale yi mu noppi ca. Ndax nit dina mën a taxaw ci lislaam tey na bokkaale baaxul? Su fekkoon ne yonent bi jamono ba mu ñëwee fekk
Xalaqa sama. Ñu fàttali nag, cheikh bi dafa nekk ci voyage, te xam nañ ci dara ñun ñëpp. Yaakaar naa ne dañ mos voyage, léeg-léeg nit ki tumaranke ndax rek fu mu sarse téléphone am. Léeg-léeg it mën na tumaranke tamit ndax ab ligne internet bu doy waar wala yeneen ak yeneen. Ala kulli xaal, ñoo ngi njort mu dellusiwaat insha Allahu taala ci lu jege, ba mu continuer ci discours bi nga xam ne nii mu ngi ko doon def. Waaye comme li mu jot a wax moom, lu yéeme la lool sax nag, ndax daal boo waxee ñu ne Sénégal diw sàngam, Sénégal diw sàngam, Sénégal diw sàngam, te man Sénégal, man li ma fiy gis ci mbon ak li ma fiy dégg ci wax, Yàlla xam na ne dëkk yii nii ñu naan leen dëkki nasaraan seeg nu ñu leen man di waxee, am na mbon yu bari yu may gis Sénégal yoo xam ne du am, du ma ko gis fii moom mukk ci àdduna. Am na lu may gis ñu koy def ci lislaam wala di ko ci wax loo xam ne nii du ma ko gis fii abadan. Wax fa dëgg Yàlla, diine jii di diine islaam moom, liñ koy def fii ak nit ñi wuyoo jullit tamit sax, dëgg-dëgg ci aw di wuyoo ne yow mi ab jullit nga ba noppi gën a gëm xërëm ñeneen ñi nekkul jullit. Loolu tamit man daal dëgg-dëgg Sénégal lu mel noonu moom dëgg-dëgg lu ma jaaxal la lool ci réew mii di Sénégal. Réew moo xam ne nii takk gàllaaj, rendil ndax dangaa bëgg nangam, wala rendi ndax dangaa ragal nangam, mbaa rendi ndax diw sàngam dafa feebar, nee nañ lii nga koy rendil pour wér. Yooyu yëpp, comme ni ko cheikh bi doon junjee léegi, nekk loo xam ne nii ci bàkkaar yi gën a mag ci la bokk. Mais terewut Sénégal defuñu ko muy problème, Sénégal yi tamit defuñu ko muy problème, nit ñi defuñu ko sax mu nekk di lu rëy. Déedéet, takk ay wut ay xàmb sa kër, duy ko ba mu fees dell, takk ay gàllaaj ci yaram ji, takkal ko ba ci oto yi ñu ngi leen di takkal ay gàllaaj. Loolu nit ñi defuñ ko sax muy problème moom, te loolu musiba gënu koo mag. Te ñi koy def, salaamaaleykum, te ñi koy def ñëpp ay jullit lañ. Loolu moo tax Sénégal mu bari ay mbir yoo xam ne boo ko ci xoolee dafa yéeme. Bëgguñu jiitu paaka ci mbaram, te xam nañ ne incha Allahu taala cheikh bi ñuy waxtaan ak moom, waxtaan bi bi idnillahi taala dana ko jox xaqam ca nam waree. Danañ ñëw ci yeneen vidéo ak it sax kay beneen domaine, ndax la chaque année màggal gi moom fi mu ne ku wax te waxoo ci, wax dëgg Yàlla daanaka waxoo dara. Kuy nit ñi di déglu tamit nga ne da ngay wax ak ñoom ci wàllu diine ci jamono yi ñu toll, looy wax ak ñoom moom boo yeboo rimbaale ci lii di xew-xew yi, lii di xew-xew yi di màggal. Nga xam ne tey daanaka Sénégal moom fi mu ne ndeysaan, moo tax lu bon laahi war na koo seetaan, dafa daj kapp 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 daanaka léegi réew mi yëpp. Waxuma sax léegi dëkk par dëkk wala koñ par koñ, quartier par quartier, waaye léegi daanaka kër par kër sax. Léegi benn kër gi sax day am ay ñii nañ ko tuddee nag lu leen neex: diw laay ñaanal, diw laay saraxal, màggal ak diw gi, sama cant gi, sama yendu gi, sama xéwal gi, sama sunu diw gi sàngam. Muy noonu. Moo tax al ustaaz Abu Ibrahim noonu na ma moom gis na lu nekk, waaye nag ba mu gis nag ku créé ak màggal moom ne sama màggal gi moom, loolu moom mu ngi koy doog a gisee ci kenn ko xam ne moom dafa defar ak màggal moom pour boppam. Boo nga dëgg moo tax demkat yi ndeysaan lu ñu am mu dem, ndax duñ toog, dañuy dem saa su nekk yóbbaale ñoom li ñu yor. Pauvre yi dañuy gën di pauvre, ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñooy créer lii di màggal yi, gàmmu yi, ñoom dañuy gën di riche. Te li ci métti mooy ñi ciy dem, liñ ciy fere li muy bari bari kat, Yàlla jalla wa ala digalut ci kenn ne dana ko nangu fenn. Te yonent bi alayhi salaatu wa xamal nañu ne Yàlla du ko jël, ndax xadis bam ñu xamal ne képp ku def ay jëf, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun, ku def jëf joo xam ne moom yonent bi alayhi salaam digalul la ko, loolu ki Yàlla yónni sallallahu alayhi wa sallam nee na dañ la koy delloo. Allo, asalaamaaleykum. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Benn mbokk mu yónnee vidéo ci suuf, incha Allah des na ko télécharger seet ko. Jazakallahu xeyr. Voilà, dafa mel ni day dafa mel ni cheikh bi ba nii jàppandeegul. Technicien bi, su fekkee ne ni mun ngaa jokkoowaat ak cheikh bi. Voilà, kenn ku jege cheikh bi, lim ñu xamal mooy dafa jàpp ne cheikh bi dafa am jafe-jafe ca téléphone ba, soit batterie ba jeex, te loolu laa gën a njort man mi. Ala ay xaal, su dee loolu dinañ dellu siwaat bi isnillahi taala. Kon su ko defee, comme niñ ko doon waxee léegi, réew moo xam ne nii nii lañ ko tuddee, nit man faa taxaw wax fa wax yu mel nii. Yàlla mi nga xam ne moo bind mbindeef yi, bind ko moom mii, bind ma man, bind sama wayjur, bind ay wayjuram, bind sama maam, bind maamam, bind ñépp, rey ay maam maamaatam, rey ay maamam, rey ay baayam, war ko rey moom mii, war ma ko def man. Yàlla moomu lay taxaw naan wax ju ñaaw ji nii mu koy wax ci moom, bëgguma cee dellu si waat, xalaatuma ko sax. Ngeen xam ne nit kii, maanaam ay bëy ak i xar sax ñoo tane ku mel ni kii. Te malheureusement façon nit yi mel nii, nit ñi dañuy topp ci seen kaw, ndax gis nga li muy woote woo, nee na aarifiin yi ñii kat ñoo ne ñoom ñooy ñi xam Yàlla. Moo tax képp kuy wuyoo aarifiina, mbooleem daayira ñii, seen daayira bii, seen kuréel gii, mbooleem ñi ci nekk, wallahi ku ci xam kenn rek war nga ko yërëm. Waaw, ku ci xam kenn rek war nga ko yërëm. Li may faral di wax na ne man moom laaye ni moom du wax ci ñoom, wax fa dëgg Yàlla, ndax damay bëgg di wax ak jullit yi. Su may wax, damay bëgg a wax ci ñi nga xam ne nii gëm nañ Yàlla, gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gëm alquran, gëm bis penc. Waaye koo xam ne nii yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak alquran da nga ko teggi fee, wax dëgg fa Yàlla, kooku moom xanaa ma xaar rek bu may bis bu may jël di wax ci chrétiens yi, catholique yi ak ñoom seen, amaana su boobaa ñu jàllale ci ñooñu. Moo tax ba laay ni moom man bëgguma leen di jël leen teg fenn. Wante xanaa de su fekkee ne nii ñii daanaka jotut ci ñii di wuyoo xam Yàlla ak am Yàlla ak faydoog nuñ ko mën a waxee, su fekkee yegguñ ci daraja boobu it, daanaka rek day fi mu ne moom ñoo ngi leen di bëgg a jot moom, ndax am nañ ñoom kuréel yoo xam ne ngóor sa la sant bi laa nekk fee ca weti Ndukumaan jiite leen. Kuréel yooyu seenu doxalin, xawma doxalin wu ko gën a yées ci kuréel yi wuyoo lislaam bu dul siyaa, xawma doxalin wu gën a yées seen wos, xawma ñu leen gën a sori diine su fekkee du siyaa. Xanaa keneen koo xam nga wax ma. Xawma ñu leen gën a wuute ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ànd ak ne yonent bi dafa ñëw di tëkku, di moytandikuloo nit ñi wuute ak moom. Alquran sax ñëw di ñu moytandikuloo wuute ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla ne ñu képp ku wuute ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gannaaw bu mu la wóoree ne lii yonent Yàlla Muhammad indi mooy ab njub, mooy dëgg. Wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, nga topp yoon woo xam ne bokkut ak yoonu way gëm Yàlla ya, Yàlla nee na dañ la bàyyee ak loola nga méngoo, loolu lañ lay méngale, nuwallihi ma tawalla. Waaye nag lam ca teg mooy garaaw, bu yomal xiyaama dañ lay jaarale jahannam. Mbokk yi, nañ leen ñu moytandiku wuute ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu kenn xeeb lenn looy def te wuute ci ak yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, te lii ngay def nii jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi mënoon na koo def, wala daan na ko def waaye daawu ko defee nii, wala mënoon na koo def wante defu ko, yitti woo woon nañ ko, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo joxoon gannaaw. Loola amul loo ko aw lay, te loola wuute la ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te lu garaaw la. Masalan, nit ki bëgg naa wax laa ilaha illa Allah, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la ko Yàlla jàngal. Bëgg ngaa def istighfar, alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngale, alquran na ko santaane.
Bëgg ngaa def salaatu ala nabi, ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam la wàccoon. Saaba yi dellu si ci moom, laaj ko ne ko naka la ñuy jullee ci yow sallallahu alayhi wa sallam, daal di leen ko jox. Loolu soo ñëwee nga dem nga fedd beneen façon, wala keneen feddal la beneen façon, nga defa ñukk bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon, topp ko ga, yow yaa ngi wuute ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci loo xam ne la yonent bi ñëw moom mi Yàlla yónni, xam le ne lii mooy li gën, bii mooy bi baax, nga ñëw ne déedéet, Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom day bosam déedéet, moom kat lam indi yow wutal nga ko sikk yow ba pare, diw sàngam mooy ki xam, mooy ki jege Yàlla, mooy yegg ca Yàlla, moom la Yàlla déey, moom la yonent bi sol, moom la yonent bi feeñu, moom la yonent bi dajeeg moom fii, yonent bee ko jox lii ndax mooy maamam, wala moo ko yeeyoo lii, mbaa moo ko fekk ci géej ga. Te insha allahu taala cheikh bi dana ñëw ci loolu, ndax wàllu julli ci géej gi moom.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu wa maxfiratuh. Cheikh bi ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi jégalu baax, téléphone bi moo am problème mu chargeur noonu moo tax muy xawee wàcc rek, ma chargeur ko day am problème. Xëy incha allah.
Sax alhamdulilah, jazakumullahu xeyran, alhamdulilah. Toyib, kon bismillah cheikhna, yaa ngi toll woon ci waaw kay, comme ni ñu ko waxee rek, Sénégal ak ñii ñu leen di woowee ne ay niti diin lañ ak ay.
Waaw, fi ma doon am balaa ma ñëw ci vidéo, fi ma doon bëgg rek mooy ne
mbooloo yi nga xam ne naam.
Mooy mbir su amee responsabilité yi dañ koy foog ñu situé ko. Mooy la chèque ne waa ji li mu wax sax nekkut ne wax la joo xam ne la chèque ne lu doon lu fadixa, doon lu dul firnde pour won nit ñi liñ leen yàgg a wax lii di tasawuf, ni mu ne mu nee ne diine joo xam ne yoon la pour noon lislaam yi. Ndaxte ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jamono yi xam lislaam day am doole, ñi nga xam ne ñoo doon wone lislaam di nëbb kéefër, dañuy seeni waxi kéefër dañ koy nëbb. Suñ ko doon wax it dañ koy wax fu ñu jàpp ne kenn du ko, ñoom seen biir rek lañu nekk, ndax xam nañ ni lislaam dañ teg seen kaw su fekkee ne feesal nañ kéefër googu. Fekk ñu ngay wane ne ay jullit lañ, seenu kéefër ñu nëbb ko mu yem ci ñoom. Moo tax Yàlla dañu wax naan ida xalaw ida laqu alladina amanu qaalu amanna wa ida xalaw ila shayatinihim qaalu inna maakum innama nahnu mustahzi'un. Ñoom su fekkoon ne dañuy suñ ñëwee tey ak jullit naan ñu ne ñun ak yéen a ànd, kon dañuy feeñal lislaam ci kanamu jullit, kanamu ñëpp. Suñu wéetee nag seeni shayatin seen biir ñoom, tàmbale na ne ñu ne yéen a leen di nax rek. Waaye tasawuf nu mu def? Tasawuf dafa ñëw daal di dajji bunt boobu, wala boog dafa ñëw daal di yombalal naafiq yi, daal di leen di may doole ci biir lislaam. Mooy lan? Mooy ne dafa fexe ba naafiq yi mën nañoo nekk ci biir lislaam di feeñalu seenu kéefër, duñu yem ci ne ay jullit lañ, waaye dañuy sax ñu ne ñoo gën jullit ña, bal dañuy taxaw nekk ci biir islam di xeex jullit ñi ci noonu jullit ñi, di tasaare kéefër ak naafiq. Ci naka? Mooy ne tasawuf gi nekk Sénégal dafa am ñoo xam ne lañ ca gëm mooy li ñu tudd albatiniya, soo dee nga tuddee ko alxaqiqa, mooy mbir boo gis rek ci zaahir bi xamal ne illusion kese la. Ñu ngi ko jëlee ci civilisation ci soo doon topp fu mu jógee da ngay demaat ba ci li nga xam ne mooy la philosophie grecque, mën ngaa yéegaat ba ci philosophie indienne. Lan la ñuy gëmloo nit ñi mooy lépp loo gis nii ci kaw rek daa mel ni illusion la, nekkut mooy réalité. Mooy lépp loo gis am na réalité ci derrière. Mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi ñun bi ñu gis xam ko di jàngale xadisam nekkut mooy vrai vrai Muhammad bi. Ñoom vrai Muhammad bi la ñu xam mooy xaqiqatul muhammadiya. Ñun lii ñu gis ni yëpp dañoo nekk ay nit ñoo xam ne dafa am xijaab bu nekk sunu diggante ñu xam dëgg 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 mbir al xaqiqa. Ñenn ñoom gëm ne xaqiqa bi mooy lan? Mooy ne Yàlla sunu boroom dafay dem bay di incarné wu ci mbindeef yi, moom mooy alxululiya. Am ñeneen te waa ji loolu la gëm. Waa ji li mu gëm ne fi mu ko jëlee mooy ci sëriñam muy Baye, Baye jëlee ko ci sëriñam muy Ahmed Tidiane. Foog ñu situer responsabilité, waaye tëgg tëbu rek di wax lii, te li muy wax nii da koo jëlee ci pas-pas, pas-pasu kéefër, pas-pasu doyadil Yàlla sunu boroom, pas-pasu réewande, pas-pasu xamadi, pas-pas bu bon, pas-pasu yéefar, le paganisme fa la ko jëlee, jële ko ci jànge ko ci sëriñam, waaye solal ko mbubbu lislaam. Pas-pas bi moo jiitu lislaam. Kon ñoom instant yi li muy wax nii da koy mën a layal ci ñoom ña nekk ak ñoom. Dañuy jàpp yow mi di ko dajji sax yaa xamul dara rek, ay yéen awaami la ñu zaahir ñi nga xam ne ñoom ñu nekk ci xott bi, ñoom instant dañoo nekk ci Sàll ba la nekk, ñun ñu nekk ci xott.
Sàll bu mooy lan? Mooy taxaw di saaga Yàlla sunu borom, taxaw di suufel Yàlla sunu borom, taxaw di weddi lépp ci li nga xam ne moom mooy l'islam. Ahmed Tidiane liir nañ fi ay passage am ci benn téere boo xam ne ndongam moo ko bind, al Mishri, ay question yu mu ko Ibn al Mishri, question yu mu ko laaj, muy wan ne ab wàll yu mën naa ñëw di feeñal loo xam ne ak monte la, di naan sàngara, di nekk koo xam ne dafay njaaloo, nekk koo xam ne day feeñali fen ngir nan? Ngir nëbb ak wilaayam. Nit ñi di gis mi def lu bon loolu, fekk moom nit ku baax la. Koo xam ne nga gëm loolu, gëm ne Yàlla sunu boroom di saxal ci ay biir waxam, Sëriñ Baye Niass daal di koy saxal, ndax Baye Niass moom fannaaw moom bi muy fannaawu nit ñi mooy fannaawu leen, mooy xam gi ñuy xam ne lépp Yàlla la, xam gi ngay xam ne Yàlla rek moom moo am. Moom al ittihaad wal xulul sax day jàpp ne loolu nekkul mooy fannaa bi mag. Fannaa bi mag mooy dem ba nit ki xam ne ma Yàlla dafa amoon ihya bi nekk suñu digganteeg ñun, ñu xam ne ñun ñooy Yàlla, xam ne fii dara amu fi lu dul Yàlla suñu borom. Déglul baax, mooy kiifar yi nga xam ne dañ ko def, dañ koy def l'islam. Kon koo xam ne loolu la gëm, su ñëwee di wax wax yu mel nii, en fait pour moom ma ngay wax dëgg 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 l'islam. Su ko l'islam taxawoon daal di koy condamné rey ko sax, lay wax ne ña ko condamné rey ko mooy ahlu zahir, ña nga xam ne ñoom dañoo nekk ci xott bi. Waaye dëgg dëgg l'islam moom mooy kéefër yi muy wax, mooy jël Yàlla subhanahu wa taala def ko nit boo xam ne dañ koy damm, jël Yàlla subhanahu wa taala koo xam ne dafay digal dara keneen am kuy wax, wala Yàlla subhanahu wa taala du mas a dugg ci nettali li mu wax yi mu wax nii jëmale ci Yàlla sunu borom. Te lii mu wax nii noo ko mun taw, su fekkoon damaa taxaw tey jii, ñoom ñu taxaw, may leen damaa jël sëriñam Baye Niass yëkkati ko ba ci kaw, mbëkkal ko ci miir, xotti yéreem, def ko yaramu neen muy daw, nan lañ may def? Ndax mun naa leen expliquer ñoom lu ñu gëm, mun naa leen expliquer luñ ma dégg. Su ma taxawoon fii nii, ñoom ñii Sénégal gii nii, ma wax lu mel nii, man Ahmed Tidiane su ma jàkkaarloo moom dama koy song, daal di koy galgal, rocci ko, botti ko, ma taxawoon ko wax ko Sénégal, ndax dinaa dund bis boobu? Su ma taxawoon Sénégal wax ko si Serigne Touba li mu wax nii nii, ndax bis boobu tey sama bakkan duñ ko jël? Waaye waa ji dafa taxaw wax ko ci Yàlla sunu borom, ñu filmer ko, mu tasaaroo. Imagine waa ji nii, même waa ji mu daal di wax wax ji, mu ne su ma tase woon Sëñ Touba yawmal qiyaama, mu ne kenn du dugg àjjana, dama koy jël xëcc ko mbëkk ko. Na wax loolu kese, lan la xalif général Mouride di def? Ndax waa ji dañ koy bàyyi tub mu noonu rek, kenn du ko wax dara? Su fekkoon ne waa ji dafa taxaw, waxuma mu wax loolu, mu ne mu jël xeetu yéefar, mooy groupe bu yéefar yooyu di laa yenni, mun jël seen waa ji wax na yónnante la, daane su ma tasee woon ak moom dama koy becc. Communauté boobu lan lañuy def? Li lan lay firndeel mooy ñaari mbir yi, mooy ne tasawuf ci boppam mooy yoon boo xam ne képp ku amuk kiifar, amuk réer, bëgg koo tasaat bi islam, ñëwal daal di askan bopp tasawuf. Tasawuf yoon la boo xam ne tarixa yi nga xam ne ni Sénégal mooy la lay permettre nit ñi, mooy ku nekk mën ngaa saaga Yàlla sunu borom, saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dara du la ci fekk, jusque bul laal sunu sëriñ. Ku nekk yow sa business ngay garder. Yàlla subhanahu wa taala moom ak diineem ñu bàkko noonu. Wa ma qadarullaha xaqa qadri. Yàlla subhanahu wa taala jëluñu ko, joxuñu ko àqam, xamuñu àqam Sénégal, xamuñu doyu Yàlla sunu borom. Xool lii naka la nit mën a taxawee, doo ko am sax loo koy wax, tellement wax ji dafa nekk loo dafa évident ci akuk réer, ci akuk kéefër, ci akuk réewande, ci akuk xamadi, foo ko mënti natt rek weesu na ko. Mais mun ko wax ci dëkk boo xam ne dëkk jullit la, ay nit taxaw ne dañuy xeex. Lan lañ mën a xeex lu weesu lii? Nan lañ mën a amee dëkk ba jàmm ci lii ni ñu ko fay def ci dëkk bi, ci kanamu ñëpp? Damay jàpp afwan, kii bi dina fayaat de, subhanallah. Su demaatee nga xam ne téléphone mu fayaat, maa ngi gis mu defaat 0%, wallahu almustaan. Ala kulli haal, lii ni li muy firnde ci naafeq gi nekk Sénégal, ci mbonte gi nekk Sénégal, ci ñàkk a wekk gi ñàkk a wekk Yàlla, ci ñàkk gëm gi ñàkk gëm Yàlla, ci ñàkk bëgg gi ñu bëgg Yàlla suñu borom. Lan moo ko indi? Mooy dañoo jël ñeneen teg leen place Yàlla, mu neex leen naqari leen. Wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaada. Dafa am ñoo xam dañoo jël ay ñeneen ñu Yàlla def leen ay nen, yuhibbuunahum ka xubbillah, ñu bëgg leen bëgg ku raw nga ñu waroon bëgg Yàlla suñu borom. Moo tax Yàlla ñu mën ko def wax li ci Sénégal, ñëpp daal di noppi. Ba léegi gis yeneen naafeq ñoo xam ne naafeq moo nekk seen xol, soo ñëwee di radd li, dañu ñëw ne la yéen loo leen di feeñale lu bon, yéen xawla Cheikh Islam Taymi, xoola ma lii.
Nit koo xam ne moo tax Yàlla subhanahu wa taala mën nañu falyahdari alladina yuxaalifuna amrahu an tusibahum fitna. Fitna googu mooy nit kuy wuute yéen, da ngay dem ba sa xol naafeq nekk, doo ko yëg. Yow loo bañ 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 nit, loo contre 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 nit, nit taxaw wax li Yàlla sunu borom bañ nga yëpp da nga ko war a teg fële. Mais déedéet, yow bëgg gi nga bëgg saw sëriñ te kooku xam nga ne da koy contre, moo féete mas, moo féete bëgg-bëgg Yàlla. Moo tax ba suñu dalee, suñu waxee Yàlla lu ñaaw, naafeq gi nekk sa xol mooy taxaw, mooy tax da ngay ñëw kële moom doo ko mere. Ka ngay mere ba tey mooy ki nga xam dafay dal sa sëriñ. Kii li mu weddi benn yéefari sax munuñoo weddi lu weesu lii. Weddi dooy Yàlla sunu borom, subhanallahi alazim. Yàlla sunu borom ki xam moo bind asamaan ak suuf, bind sëriñam, bind ko ci anam goo xam ne anam gu suufe la, mu nekk ndox mu nekk ci biir génn sër nit di la jaral ngay dem ba bay gëm li ci sa borom. Yowmal qiyaam nga xam ne kenn du wax, kenn du wax, yeneen ci rek ñooy wax te la ñuy wax allahuma sallim sallim. Nga xam ne kon ki xamul yowmal qiyaam, xamul diine, kii naka la mën a xamee borom te day jàngale borom bi, moom day jàngale na xam Yàlla sunu borom. Xool dina seytaane ndaxee kii li gën a tuuti ci xam Yàlla xamu ko, li gën a tuuti ci xam Yàlla xamu ko. Kii su nekkoon ci dëkk bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, ba mu waxee la ñuy dagg boppam. Su nekkoon ci dëkk boo xam ne l'islam la ñuy are lañuy atte woo, su waxee dagg nañ boppam bu yàgg ak ñu toogoon moom di ko déglu, di ko applaudir. Xamul dara ci Yàlla, waaye mu dem kii nii mooy jàngale maarifa. Kii day jël ay nit den tarbiya ne den eggale ci Yàlla suñu borom. Kenn la leen di eggale? Lan moo tax loolu possible? Lan moo tax loolu? La question qu'on se pose mooy lan moo tax ku mel nii mën a doon sëriñ ba dafay jàngale Yàlla lu dul diine suufiya? Amul ci benn diine bu ku mel nii mën a toog ay nit wër ko mu ne moom moo leen di jàngal xam Yàlla sunu borom. Te li nga xam ne moom mooy baasu ngëm, xam ne Yàlla sunu borom du ndend ci lenn. Yàlla sunu borom laysa kamithlihi shay, Yàlla amut lenn dara lu jege di niroog Yàlla sunu borom. Moom mu jël def ko Yàlla, def ko jëmm, yamul ci def ko jëmm boo xam ne dafay damm, def ko xam ne moom dina ko mën a ak noo mënti expliquer, ku expliquer jàllal fi ak explication, ak loo mën di théorie, loo mën di philosophie, jàll soppal fële ak sa philosophie ak sa explication. Lan nga mën? Amoo dara looy koy looy misaal, amoo dara looy expliquer lu doon di doyadil ni sa borom. La chaque ne kon sa tontu bi lan mooy atte? Mooy ki ab zindiq la. Zindiq mooy ab naafeq. Bu naafeq mooy ku daal di denc kiifar ci xolam di génne lislaam. Zindiq la. Lu ko wuteeg naafeq mooy ne zindiq bi moom bal sa kéefar gi da koy génne ci làmmiñam ba pare kon ne di askanale boppam ci li nga xam ne moom mooy lislaam. Lii moo féete kaw sa waxi Firawna rabbukumul aala. Ngeen dugg àjjana. Ñii nii wër waa ji, kan mooy sikki sàkka ne su Masiixu Dajjal ñëwee ñu topp ko? Kan moo ci mën a sikki sàkka? Ki ay wax leen di wax, ay fen la leen di wax, ay nar reewane lekk ba biiram fees, mu nekk di wax ay waxam xam daa man di xaw ma di wax lu ko neex, di fooy diine ji, ñu koy tàccu di ko gëm. Kii su ma si ñii nii su Masiixu Dajjal ñëwoon rey nit seen kanam, wàcce ndox mu taal seen taw seen kanam, ne leen safara ngi nii mooy àjjana, ndax duñu ànd ak Masiixu Dajjal? Est-ce que dinañ bàyyi Masiixu Dajjal duñu ànd ak moom? Lu leen di te ànd ak Masiixu Dajjal? Dañoo gëm ne lii wallahu almustaan, nii nekk la mën a nekkee diine, lii nekk la mën a nekkee lu yóbbu nit Yàlla, lii naka la mën a nekkee kuy yóbbu nit pour mu xam Yàlla su naka la mën a nekkee li mooy tarbiya. Ousmane, xam ma audio bi mi ngi damay dégg ba tey wala?
Maa ngi dégg, waaw, mu ngi leer, macha Allah. Mu ngi leer, mu ngi leer, mu ngi leer.
Li naka ci ban anam nit ki na toog benn instant rek mu xalaat, mu posé wu les bonnes questions. La question ne c'est même pas nga taxaw di wax waaye ji li mu def ni mu grave, mais lu tax c'est possible ci dëkk boo xam ne ay jullit lañ, ca tariixa boo xam ne ci l'islam lay askane seen bopp, ku mel nii mën a wax wax ji suba dee xëy dara du wàññi ci li nga xam ne moom mooy dayoom. Moo wax ji mel ne dara xawut Sénégal, te chaque jour ñu ñuy takkal ci ay wax yu ñàkk fayda.
Diw jël na, des fois politique la, ji jël na micro bi, ku nekk ñëw di wax, ji kii nee na kii moo violé kii, kii violé wul kële, kii nee na dafa sol yëre jigéen, kii musicien bi, kële moom nee na. Ku ñëw taxaw ko am ko taxaw nag moom yori taalibeem di ko wax nag ci turu l'islam, c'est-à-dire nekkul sax da ko wax ci turu kéefër, waxu sax man yéefar la de, da ko wax ci turu l'islam, da ko wax ci turu l'islam. Moo tax ma gisee sax ñenn mbir yi am ba pare, ma gis ñuy wax naan ay ñaari góor a jigéen marié nañu, kii catholique la, kii du catholique. Mais dama naan mais est-ce que subhanallah azim, ban dëkk lañ nekk? Ci ban dëkk lañ nekk? Nit ñi taxaw fa di débat ci ndax jullib jigéen war na seeg góor bu góoru catholique wala góoru jigéen war na seeg, ci dëkk boo xam ne ab sëriñ moom fa toog taxaw wax di Yàlla sunu borom.
Oh.
Ñoo loolu dëkk la, ñoo loolu réew la, ñoo dëkk boobu dafa am ay jikko yu ñu war a défendre. Dañ leen iñaane bi ay nit dañ leen di financer pour ñu xeex seen diine. Waaw, les xeex lan? Seytaane su fekkoon ne daa am ni ñu ko limité dëkk yu mën a dugg, mu war a choisir, Sénégal du fa dugg, parce que Sénégal lu mu fa yàqati lan? Sey Iblis lan la mën a wax gëmloo nit ñi, wax ñu wax ko seen làmmiñ, seeni jëf, loo xam ne Sénégal ci kéefër, loo xam ne Sénégal defuñu ko. Dañ mën jox benn exemple ne ma kéefër yi ngi nii amagut Sénégal. Kéefër, nit ku taxaw jël Yàlla suñu boroom naan da koy botti, subhanallah alazim. Wax ji nekkut wax ji lu mu garaaw garaaw, li ko gën a garaaw ko mooy la mooy silence rajo. Lu ko gën a garaaw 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 mooy ni soo woon sax nit ñi ñoom duñu dénonce dara. Mais dangay gis suba ñu ñëw naan dalay dénoncé yeneen pare nag ànd yow nag soo dénoncé loolu, yow ñoom dañoo gëm lislam, dañoo xam lislam, xamuñu lislam, xamuñu diine. Dañuy jeexale rek te dafay gudd ci benn xadis bu ama am solo, te dafa wane, dafa xadis boobu ku ko settantal li nga gis lu nga comprendre lu baree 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 bare. Di nga gis manhaj yu bari ni mu wàccee li nga xam ne yoon, di nga gis naafeq gu bari Sénégal, di nga gis réer gu bari Sénégal, ñàkk xam gu
Oh, allahu akbar. Alhamdulilahi rabbil alamin. Xaw ma malheureusement cheikh bi ndeysaan daggaat na, waaye li gaa yi wax xalam demoon na bay neex bi muy dagg, waaye incha allahu taala dina dellu siwaat bi idnillahi taala. Ala kulli xaal, gannaaw buñ ne yooyu ñëpp, macha allah, ziar leen bi idnillahi taala, cheikh bi dana dellu si. Su ko defee ñu daal di continuer ci waxtaan bi. Waaye nag comme ni mu ko waxee woon, te ñun tamit noonu lañ ko doon waxee rek, ne lépp loo xam ne ni jar na ko moom pour diine ji nii, pour mu leer, loolu moom incha allahu taala danañu ko jaral. Na ko Yàlla doon waxee ca ñi doon dunde ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, su fekkee ne nii day seeni baay wala seeni doom wala sax boog seeni mbokk mbaa seeni soxna mbaa seeni giir wala boog seen alal joo xam ne nii da ngeen a ragal mu yàqu, wala seen commerce boo xam ne da ngeen ragal ngir mu lamb, wala Yàlla subhanahu wa taala wax yépp, wala boog sax ngeen bëgg xëy na peut-être nit ñi ñu leen gërëm, bu fekkee loolu moo leen gënal ci ngërëmul Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ah, loolu moom Yàlla jalla waala moom lam ñu dikk mooy ne leen nañ muñandiku rek ba Yàlla dikk ak mbiram. Yàlla teg ci nag ne Yàlla moom du gindi mukk ñi nga xam ne nii ñooy kàccoor yi. Kon jamono boo xamee ne nit ki jot na pour leeral dëgg gii, wallaay tey jii xëy na sax léegi moom tane na, wax dëgg fa Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin lay gën a wax sax nag léegi, ndax maa ngi liir lenn ci message yi, donte mën nañuy liir message yëpp yi jàll yëpp ci suuf, waaye ñu ngi ciy liir lenn bu baax. Wuutee na trop ak ay jamono bu njëkkoon ba ñuy doog a commencé yu mel nii. Dem na ba nit ñi tey jël nañ nangu ne su kenn amee droit ne day gëm lii, keneen am na droit ne moom da koy weddi. Su kenn amee droit ne day tagg lii wala da koy apprécier, am na keneen ko xam ne mën na taxaw fee ne corriger ko. Rawat na nag sax loo xam ne dañ ko askanalee diine te du diine nag. Rawat na mbir yoo xam ne nii tey jii nit ñoo xam ne dañ lay topp ci tur diine te liggéeyuñ dara diine. Ngóor si nii maa ngi sàkku ci technicien bi su cheikh bi dellu si waatee mu tegaat Vidéo bi, ndax am na mbokk yoo xam ne ñoo ngi ñuy dab si nii ci émission bi te seetaanuñ li nga xam ne nii waa jii nii wax na ko. Ma man ko waxee góor gu mag gi, ndax kenn du ko ne kilifa, kenn du ko ne sëriñ, kenn du ko ne lenn. Kii wax dëgg Yàlla te liggéey ca àll ba, dëgg dëgg Yàlla moo tane waa ji. Ala kulli xaal, ñun duñ fas yéene incha Allahu taala dellu ginnaaw benn jamono, xalaatuñu ko sax ci lépp loo xam ne ni mooy leeral dëggu borom bi. Cheikh bi wax na ko ci njëlbeen bi, jàng aaya bale ca suratul Baqara: wa mina naasi man yattaxidu min dunillahi andaadan. Ñi nga xam ne nii dañuy jàpp leneen loo xam ne nii loolu du Yàlla, ñu def ko muy seeni ndend. Yàlla ne dañ koy bëgg comme ni ñu waroon a bëggee Yàlla. Waaye nag Yàlla ne amaa ñi nga xam ne ñoom dañoo gëm Yàlla subhanahu wa taala, ñoom seen bëggu Yàlla moom moo gën a tar, ñoom day gën a tar ci ñoom. Moom nañuy bëggee Yàlla subhanahu wa taala, loolu mooy gën a tar nu keneen bëggee leneen lu kooku di mën a bëgg, incha Allah. Ala kulli xaal, loolu duñ ci dëñ bu soobee Yàlla. Waaye wax jooju, gannaaw Yàlla ba mu ko waxee, aay boobu fu muy jeexee mooy: waaye nag doonte gisoon nañ gaa yi nga xam ne nii ñoom dañoo tooñ. Kon kàttan yépp Yàlla subhanahu wa taala mooy ki ko am, te Yàlla ñeel na ko am mbugal moo xam ne nii mbugal mu tar la. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ala kulli xaal, nekkuñ fi di wax ngir naqaral kenn, loolu yàgg naa di ko wax ci émission bi. Nekkuñ fi tamit ngi wax nag wax dëgg Yàlla ngir bëgg lu métti kenn, déedéet. Buñ sañoon képp ku ñuy seetaan danga ciy bëgg. Nekkuñ fi tamit nag di wax wax fa dëgg Yàlla ngir nag raay raayal kenn wala da bànneexu kenn. Yàlla subhanahu wa taala la ñuy wër ngërëm, Yàlla la ñuy wër lu ko neex, dëggu Yàlla gi la ñuy wax. Réew moo xam ne ni mën na faa wax kàddu yii, nit ña noppi fa, noppi ca, ñëpp ne silence, mel ni dara xewut. Réew moomu soo fa taxawee di wax leneen loo xam ne nii ànd naag dëggu Yàlla, aw nit taxaw bëgg la caa noppi wala bëgg la caa indi leneen, wala sax nga gëj a wax, ñu fa ne ndax kii lii tax leen dara waralu ko lu dul ñàkk jot gu métti. Daaw ci waxtu wii émission bi daan gën a doggante lu gënoon a raw lii. Waxuma sax def lii, waaye lii ñu def ren nii ci mois d'août bi dem Sénégal sax, daaw Yàlla dogal na ne mënuñu ko woon ndax ay liggéey yoo xam ne ñoo ngi ci woon fii, mënuñu ko woon bàyyi dem. Kon li ñu ci taxoon a absenté amul beneen motif bu dul ñàkk jot la. Alhamdulillah. Li tax ñu dellusiwaat ci, dañoo dem ba yëg ne nii am nañ tuuti as jot, te xam nañ bu baax yittewoo gi ko nit ñi yittewoo, xam nañ bu baax tamit yeewu nga xam ne nit ñi ñu ngi ko ci yeewu. Loolu à travers message yi, à travers nit ñi ngi ciy jot, ak nit ñi lay laaj ci ay mbir ñoo xam ne nii sax dañ leen di forcer pour bëgg ñu def ci nangam seen alal, te ñoom duñ ko ci bëgg a def, ñu woo la di la laaj ndax lii man nan laay mën naa cee def alal wala naka laa cee doxalee wala yu mel noonu. Léegi nag aaya boobu cheikh bi jàngoon léegi, bi ko borom bi subhaanahu wa taala waxee ba pare ne dafa am nit ñi ñoo xam ne nii dañuy jël leneen lu dul Yàlla, bëgg leen comme niñ bëggee Yàlla, wala sax kay nu raw nañuy bëggee Yàlla. Waaye Yàlla ne nag ñi nga xam ne ñoom gëm nañ Yàlla, seen bëggu Yàlla moom mooy gën a tar. Loolu Yàlla subhaanahu wa taala beneen aaya ba ca topp ci ngay gën a déggee gravité li ñuy def, mooy fam la naan bis ba nga xamee ne ña ñuy topp dinañ den ci ña doon toppe. Mu nekk xuloo boo xam ne gaa ñi nga xam ne nii dañuy toppe ak ñañ doon topp, foofu la Yàlla subhaanahu wa taala wax ne nii fa lañ doon, fa la ñuy mujj ci keroog. Buñ demee ba gis mbugal ma la leen liyee woon mooy liggéeyal, jox ma, jox ma addiya, jox ma li nga am, maay sa lii, wala yaakaar àdduna àllaaxira, maay sa nangam, maay sa nangam. Loolu dafay dagg de. Wax yi ni ñuy wax moo tax fan yii nii dégg naa kenn ko wax ne, mu ne sëriñ diw dafa waxoon ndongo yi ne leen: yéen dey fii daal ku fi dikk rek man mbirum àdduna nga may tawat, te mbirum àdduna daal di leen tudd ne moom Senghor la ko Yàlla dénk xaw ma. Ma ne ko mbirum àllaaxira tamit Yàlla boobu la ko yoreel de. Kon doo bëgg a nax nit ñi rek. Waaw, mu ne mbirum àdduna bi Senghor la ko Yàlla dénk te daf ko të, mënu koo régler. Waaye léegi yow nag nga ne da ngay régler mbiru àllaaxira, mbiru àllaaxira mooy Yàlla dénk ko kenn, boppam la ko yoreel. Moo tax tappale gi dafay yàgg yàgg goo xam ne lii may wax, kilifa gii mu wax ne moo wax lii, booba Senghor a ngee dund.
Boo waajaa ngee dund tamit moom sëriñ googu mu taxaw wax wax ju mel noonu. Waaye gis nga buñ delluwul gannaaw léegi, jéem a fexe rectifié wu, jéem a fexe récupéré waat, dabuwaat bagage, ah, day weesu de, wallahi day weesu. Te Alxuraan moo ko wax. Bis bu ñuy dem ba wax Yàlla subhaanahu wa taala ne ko nañu delloowaat gaa yii ñi doon topp ñun, boo ñu delloowaatoon ci addu àllaaxira ni ko noonu dañ leen dëgg ci suñ tànk dem dem duñ leen fonk. Wallahi alazim, Yàlla xam na ne bu ñu yeboo ñu teel a dëpp léegi. Waaye foofu bu boobaa it wax jaay bari, coow laay bari, xuloo baay métti, waaye duñ del siwaat fukk ci àdduna mokk. Dina naan Yàlla bu fekkoon ne nii delloowaat, donte delloowaatoon nga ñu gaañ yi nii ñi ko noon ñoom lañ doon topp, waaye ñoom ñoo ñu réeral. Ah kay, ñoo ñu réeral kay, wax fa dëgg Yàlla ñoo ñu réeral de. Waaye nag jamono bii nag ñu ñuy digal mbir yi ñu topp di ci def suñu alal ak lépp, am na ñeneen ñuy taxaw di ñu wax nañu lii ay naxe la, bu leen ko topp, bu leen ko gëm, dara wéru ci, te teewul ñuy dëgër di ci topp. Am na ñaareelu vidéo boo xam ne ab théâtre kat la. Su fekkoon ne cheikh bi audio leer na ni ko noon mu man ci dellusiwaat incha Allah. Su ko defee ñu man ci ñëw. Su fekkoon ne ni kii bi ñëw na, ñu dem ci théâtre ko kat yooyu tamit ak seen vidéo bi nga xam ne moo tax Sénégal lu ne lañ ñu xamal ba mu des diine, comme ni ma koy waxee, tarixa yi lañ ñu xamal. Boobu it beneen la bu métti lool sax. Différence ñaar yi nag mooy bii nii moom ki doon wax léegi, kooku dañ koy askanale ci diine ba pare di ko askanale ci këru diine. Ñële ñoom ay caaxaankat lañ, ay fokat lañ, ñu leen di woowee xawma ay théâtre kat wala comédien wala leen lu mën a doon. Waaye nag Sénégal lañ permettre nit ñi ñuy jël ponki diine yi, fondement yi diine ji, di ko màbb ngir gañe lu ñuy dund. Waaye manuñ tari mayuñ ci loolu ñu may leen nag ci diine ji, mayuñ ko kenn ci benn ci yoon yi nga xam ne moom lañ fi sos, wala sax kuréel yi, waxuma sax kuréel yi, waaye giir yi rek, xëy giir yi sax boo ko ci waxee muy aw musiba. Ala kulli xaal bëggu ñuy.
Pa Ousmane.
Naam.
Ban rapport la diine am ak ni may yoree samay soxna?
Damaa gis nga leen di imposer muuru, ma bëggoon xam lan moo tax.
Jëfee santaane Yàlla. Mais jigéen ñi dañ muuru, dañu toog seen appartement.
Saar boobu ngay wax, xam nga ci ban jamono la wàcc? Parce que dafa am jamono avant gàddaay, gàddaay et après gàddaay. Xam nga ci ban jamono la ci wàcc?
Wax dëgg, xaw ma ban jamono la wàcc.
Mi ngi wàcc jamono gàddaay, après xare Uhud. Est-ce que xam nga soxna kan la Yàlla dam waxal?
Diine Yàlla ji lañuy fowe.
Soxna yëpp.
Diine Yàlla ji.
Xam nga lu waraloon seen muuraay boobu?
Muuraay bi dafa di ngir ñu muur seeni cër.
Diine Yàlla ji lañuy fowe. Wallahi nii maa ngi ragal ci nit ñuy fowee diine ji.
Benn baaxu ci. Bu njëkk,
Dëgg.
Yàlla soxna yonent bi la dam waxal. Beneen bi du woon pour muur seen cër, parce que xam nga bu baax soxna yi yonent bi dañoo yiwoon ba pare. Dinaa la wax lan moo tax saar bi wàcc.
Aïda, ça va?
Ça va bien.
Saar bi wàcc si jamonoy gàddaay. Jamono jooju Médine dafa jaxasoo woon ngir defet bi nga xam ne julliti amoon nañ ko seen diggante ak yéeféer yi. Ci la saay-saay ci jógee di agressé, bay agressé waale soxna yonent bi. Bañ leen jàppee indi leen, daa leen jëf ji nan ngeen ko mënee? Ñu ne ñoom dañoo jaawale woon, dañ leen jaawale woon ak jaami. Salman al Farisi saxaaba la, Salman al Farisi mooy Salman la Perse, Perse la dëkkoon. Moom moo ne yonent bi, ñun suñu dëkk nu ñuy xàmmee jaami ak noble yi, noble yi dañuy muur. Si la saar bi wàccee, Yàlla daa ne waxal say soxna ñu muuru, toog seen appartement. Ginnaaw bu loolu weesoo, si la Xaalid ibn Walid tuub, nekk jullit.
Loolu ma ci wax ndax Cheikh bi la lañ
Yow xam nga bu baax ba Xaalid tuubee, soxna yonent bi dañ daan génn di dem guerre.
Dëgg la, Pa Ousmane, si guerre sax la amoon ay saay-saay yu ko jiiñoon njaalu soxna yonent.
Voilà, yow yaakaar nga ne Yàlla dina wax dara, yonent bi def.
The Court of Owls is a myth.
Léegi lii ana ànd sàmm jikko yi?
Contraire, Yàlla dina wax ne waxal say jabar ñu toog seen appartement, muuru, toog seen appartement, Yonent bi di bàyyi ñuy génn.
Léegi ana ànd sàmm jikko yi, ana ñu ak lii? Ana ngóor si Sarr ak lii? Ana sëñ bi Mbuub ak lii?
Déedéet, loolu mënul am, Pa Ousmane. Kon lan mooy problème?
Problème bi mooy da ngaa gëstuwul te nanguwoo jëfandikoo sa xel, te Alxuraan dafa laaj dégg.
Salaamaaleykum Oustaz.
Ci sama dégg-dégg man mooy si jamono jaxasoo, bépp mesure bu ñu war a jël pour protéger jigéen ñi, dañ kaa war a jël.
Léegi Pa Ousmane, lu tax dëkk jullit yëpp jigéen ñi muuru?
Xam nga Maawiya ibn Abu Sufyaan?
Déedéet.
Mu nekkoon doomi Abu Sufyaan, di noonu yonent bi. Maawiya boobu, ba Seydina Aliou di guerre ak Soxna Aïcha, si la demee wut armée, nangu nguur gi, rey bépp góor ba Karbala. Munul woon boole góor ñi ak jigéen ñi nag, rey leen. Ci la jàppee jigéen ñi, tëj leen, génnewaat saar bi, waxee ko nu mu ko neexee, nu mu ko arrangé, ngir képp koo xam ne sëtu yonent bi nga rek, bëggul nga génn di wax wala di laaj dara.
Parce que voilà, Pa Ousmane, yow li nga wax nii yëpp, fan nga ko jëlee?
Demal nga gëstu ci li ma la wax, xam-xam la, demal nga gëstu ko.
Incha Allah.
Tayib, auzu billahi mina shaytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billah. Mbokk yi, gis ngeen ko de, Sénégal a ngoog de, Sénégal a ngoog. Dégg ngeen ko, waaye ni mu définiree kii di Muawiya. Jàpp naa ne théâtre bi, ku ci topp gëstu ko ba xam bu baax, da nga fekk ne siya yi soit ñoo ko suyee wala ñoo ko financé. Loolu amul sax weerante, ndax bépp dëkk buñ dem nii la ñuy def. Askan wuñ bëgg a dugg tamit, lu mel ni lii moom la ñuy commencé. Mooy bu ñëwee, Muawiya la ñuy teq ci saxaaba yi, départ ji moom nga xam ne mooy nijaayu jullit yi, nekkoon ku doon bindal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nekk juróomeelu xalifa ci lislaam. Kooku tey ñu ñëw taxaw bi ñu koy présenté, lu mu wax Muawiya noonu. Subhaanallahi alazim, radiyallahu anhu. Muawiya koo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam faatu na, bàyyi ko ci lislaam, mu faatu moom fekk mu ngi ci lislaam, aw nit wuy wuyoo ci lislaam mën a toog ci ab télé. Waaye daal, comme dañuy faral di dalal ay boroomi xam-xam yoo xam ne wax dëgg Yàlla nag suñuy ustaaz lañ di ñu jàngal thème yu mel nii, buñ ci duggee ñun li gaa yi wax mën naa am rek ñu caxat caxatee ko, ndax sax nag du suñu rôle ñun. Su ko defee ñoom lañ koy bàyyee, ñoom ñu ñëw ci te cheikh bi bu ci ñëwee dina leer. War naa ko xool ba xam su fekkee ne nii Dana disponible, baax na. Su fekkee du disponible ba tey, ñu jéem a xool incha Allahu taala nu ñuy toxalee live bi ba ci bis yi di ñëw bi isnillah. Ala kulli xaal, lu triste la, lu métti la. Mbokk yi nga xam ne dañoo dabe ci émission bi, bu ñu delloo ci njëlbéen ka, danañu fa fekk vidéo bi nga xam ne tey jii nii moom lañ doon waxtaanee ak al ustaaz Fadel. Ñu sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla dëgëral ko, bëri ay kemam. Ala kulli xaal, su fekkoon ne sax doon na yomb ci ñun, doon nañ jotaat amaana keneen ci boroom, keneen ci gaañi. Mu mënoon jot ci ku mel ni docteur Mourtala, mu dellu sil ñu ci fii seex bi yemoon ci vidéo bi, continuer ñu ci, du yomb ci moom. D'accord, kon ngir ñu bañ a gën a tardé nit ñi ci ligne bi, di wax ci loo xam ne dañ ciy wax di ci waxaat, ndax lii moom seex bi ñu ko bàyyeeloon, faaw ñu bàyyi ko rek moom mu ñëw dajjiwaat ko. Kon mbokk yi, tey jii daanaka dañ doon ñëw doon dellusiwaat rek, doon fàttaliwaat tamit ne live bi nekkul lu dakk benn yoon. Ñaanuñ ko Yàlla subhanahu wa taala, duñ ko dakkal tamit, xalaatuñu ko. Actualité ci lay wéy di wax. Danañu dellusiwaat ci ñaari vidéo yi ñu teg, incha Allahu taala, danañu ci dellusiwaat, wante danañu dellusiwaat tamit comme niñ ko waxee ci xew-xewi diine yi, moo xam màggal lañ leen woowee, ziyaara lañ leen di woowee, gàmmo lañ leen di woowee, yépp danañ ci ñëw leeral ko, xamal ci nit ñi lan moo ci àtteeb islam. Buñ paree nag, kenn ku nekk topp la ko doy, waaye nag bu suñ bakkan yi rotut te incha Allahu taala ku rotaloon suñ bakkan su ndaw si it, donte benn lañ ci am moom, duñ mën a ñëwaat taxawaat di wax ñun, waaye nag ñeneen fukk danañ taxawaat bu soobee Yàlla di ko wax ak di ko taxawee nu gën a dëgër, gën a leer, gën a wér niñ koy taxawee ñun, incha Allahu taala. Ñu dig ñëpp daje bi iznillahi taala ci bis yi di ñëw. Amaana mu fekk cheikh bi dellusiwaat France këram, wala mu fekk fa mu nekk mu am fa liñ baax. Kon ñoo ngi jégalu ñëpp, di sant di gërëm. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa jazakum allahu xayran. Assalaamu aleykum.